Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Hamidou Sow di ab sàmmkat, moom nag tribunal bu Tambacounda daal na koy daan jiir dundam gannaaw jëf ju ñaaw ji nga xamante ni defoon na ko weeru mars bi ñu weesu, jàpp soxnaam daal di koy faat pare daal di koy taal ba mu tàkk jëppét woon ko ginnaaw. Lool nag mi ngi xewoon diggante 22 fan ci weeru mars. Moom sàmmkat bii di Hamidou Sow bi muy def jee joojee mu ngi tolloon ci 23 at, soxnaam tolloon ci 16 at. Bu ñëwaatee nag ci dellu si ca la nga xamante ni nag moo leen boole woon, nee nañ nag moom mii di sàmmkat boobee daal mu ngi jóge woon dem sàmm ji, ñëwaat ñibbisi nag ca këram foofee ne ca jàmm wéeli nag laaj soxnaam ngir nag mooy ko ndox mu naan. Soxna si nag daal di koy faale benn yoon, dem nag taxañi la nga xamante ni moom moo di matt. Lool nag moo tax moom gannaaw mer bi nga xamante nag am na ko, moom sàmmkat boobee topp soxna si nag ca àll ba nga xamante ni foofee la ko faatee. Ñoom ñaar nag gannaaw ab werante, ab xuloo gu métti métti daal ci daal di faat soxna si. Yamul foofu nag, daal di koy taal ba mu tàkk jëppeet won ko ginnaaw dem yoonam. Gannaaw ay fan yu nga xamante ni nag ñoo ngi doon wër soxna soosé, moom nag ci la ko waa gendarmerie bu Koumpentoum nag daal di teg loxo, enquêté ko ba lim leen yóbbee ca bërëb ba nga xamante ni nag fa la faatee soxna si, daal di ko fay suul. Lu ci mën teem daal nag, moom mi nga xamante ni moom moo di Hamidou Sow, ci yoon bi njëkk bu nga xamante ni nag jàkkaarloo na ko ak àttekat yi foofee nekk tribunal bu grande instance bu Tambacounda, li mu jàppoon daal moom moo di ko nag moom seytaane rek moo ko def loolee tey ko. Ña nga xamante ne sax ñoo ko doon leel daal jàpp nag moom mi di Hamidou Sow àndul ak xelam, dañ ko nag placé ca bërëb bu nga xamante ni daal dañ fay surveiller ña nga xamante ni seen xel neexul. Waaye daal lu ci mënti am nag daal, ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa chambre criminelle bu Tambacounda jël nañ dogal daal daal di koy tëj giiru dundam, moom sàmmkat bi di Hamidou Sow, gannaaw bi mu fàttee soxnaam daal di koy taal ba mu tàkk jëppeet woon ko ginnaaw. Kuy ñu àddu dem nag ci voyage yi nga xamante ni nag dañ koy nemmeeku ci jamonoy tabaski bi, ñu bëri di jóge ci dëkk dëkkaat yi ñibbi nag fa nga xamante ni fa lañ cosaanoo. Ñibbi yooyu nag sax am na accident yu nga xamante ni am na ci démb ci alxamis bi. Accident benn ci accident yi nag mi ngi am démb waxtu 11h diggante Géewul jëm Louga, foofee nga xamante ni nag moom moo di ca kër buumi. Ab bus bu nga xamante ni daal moom moo yeboon ay nit moom moo daal di mbëkkanteeg benn auto particulier daal. L'accident boobee nag daal ñaari nit daal nañ ci ñàkk seen bakkan, am ci itam sax yeneen nit yu nga xamante ni daal jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu leen fële nga xamante ni nag moom moo di ci l'hôpital Ahmadou Sakhir Mbaye bu Louga. Sapeur pompier itam daal moom moo def liggéey bu am solo boobu nag ngir daal leen di rawale ña nga xamante ni itam sax ñàkk nañ seen bakkan, ñoom itam daal seen néew jamono bii mu ngi ci morgue bu l'hôpital bu Louga. Beneen accident itam nag daal di am démb fële nga xamante ni nag moom moo di ci diwaanu Mbirkilaan, di dëkk bu ñu naan Dangaay Ndenn. Foofu daal ab minibus bu ñu woowee Cheikhou Chérif moom itam daal nee nag mu ngi doon dem ca diwaanu Dakaru Njaay, moom mbëkkanteeg benn sept place, benn nit daal di ci ñàkk bakkanam, ay nit itam jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Lu ci mën ci am daal ci situation bi nga xamante nag jamono bi ñu bëree bëri ñu ngi dëgmal di ñibbi ci seen ay dëkk daal, ña nga xamante nag ñoo ngi seetu kaaraange askan wi, rawatina sax ci sécurité bi nga xamante ni daal moom moo jëm ci jëm bi ak dikk bi. Ñu ngi ñaax bu baax a baax askan wi, rawatina sax ña nga xamante ni daal ñoom ñooy conduire di chauffeur si, daw ndànk dal ndànk ngir aar kaaraange askan wi. Beneen itam nag accident bu xaw a mel ne itam nag daal di am fële nga xamante ne nag moom moo di ci diwaanu Bunkiling, di ay étudiants yu nga xamante ne nag ñoom ñu ngi jóge woon ca diwaanu Fuladu doon ñibbi. Ñoo ngi sax nee nag ñoo ngi doon jàngee ca université bu Kaolack, ñoom itam daal seen oto nag daal di itam nag daanu. Lu ci mënti am daal nag am na ci kenn koo xamante ne nag moom ñàkk na bakkanam ba ñu yóbbu ko sax ca morgue bu hôpital régional bu Sédhiou. Ñu ne itam sax di ay étudiants nag daal di ci jëlee ay gaañu gaañu yu méttee métti. Lu ci mënti am daal nag démb nag accident yi bëri na loolu ca ña nga xamante ni ñoom ñoo doon ñibbi seen ay kër ngir demoon feer ji la nga xamante ni moom moo di tabaski bi war a am suba fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi itam nag dañuy daal di àddu ci beneen mbir nag, wax itam nag ca la nga xamante ni moom moo jëm ci daal xale bu góor bi nga xamante ni mu ngi wuyoo ci turu Malick Diop, moom nag di ab sénégalais bu nga xamante ni daal dafa demoon foofee ne nga xamante ni moo di ca diwaanu Russie ngir jàngi ji.
Nag daal bi jàngam boobee antuwul lañ ko daal di jël ca l'armée bu Russie. Loolu nag la daal di xam ne sax ne daal dañ ko daal di itam nag jël ngir na ko nag daal di intégré ci collectif bu nga xamante ni daal ñoom ñooy takk der yi. Loolee nag itam daal moo tax sax moom ci itam nag xeex bi nga xamante ni daal am na diggante Russie ak Ukraine daal lañ ko daal di itam nag jàppee. Moom mi nga xamante ne nag moo di xale bu góor bi daal gis nañ nag ay xibaar yu nga xamante nag daal dina génn moo xam ne nag moom mi sax gën gaa gàtt rek ñu ngi ko doon fay 6 million ci suñ koppar ci weer bu nekk. Loolu daal nag itam nag nekkoon sax ab benn tiitaange bu nga xamante ne nag ay waajuram génnoon nañu di ñaxtu seen doom ci anam bu nga xamante ne daal moom mii nii daal dina koy itam nag nekkee jamono bii nii. Moom daal itam nag nee na sax du formation du dara, waaye itam sax nag ci lañ ko joxee arme rek ngir bëggoon ko xeexloo. Moom nag ci ab waxtaan bu nga xamante ni fësal nañ ko daal daal dinay ñëwaat ci yaatal ci la nga xamante ni moom mooy li muy dund, dem sax bay ñaax xale sénégalais yi nga xamante ni am nañu mbébét ngir ñu foofu daal ñu bay ñëw, ndax nee daal situation bi jamono bi métti na loolu ci côté dem sax ba ñaan nag moom bis buñ koy itam nag libéré buñ ko jox ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Russie, ndax sonn na ci loolu. Mbokk yi itam nag dañuy daal di àddu nag ci beneen mbir nag wax waa brigade nationale de lutte contre la piraterie et la contrefaçon di BNLPC. Ñoom nag ci ab collaboration bu nga xamante ni nag ñu ngi ko doon amal ak waa agence de réglementation pharmaceutique. Ñoom daal am nañ ab opération altine bi ñu weesu ngir nag teg loxo fële nga xamante ni moom moo di ca marché Thiaroye ay carton yu nga xamante ni daal dafa amoon ay médicaments yu nga xamante ni nag yooyee sartowul ak yoon. Loolu nag moo waral daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo doon yëngu ci mbir moom daal am na sax ñu nga xamante ni teg nañ leen ci loxo. Loolu daal moo tax daal ña nga xamante ni nag ñoom ñooy itam nag yëngu ci fànn woowu daal di ñaax rek askan wi daal ngir ñu ma nag jënd ay médicaments yu nga xamante ni daal ci marché bi rek lañ koy daal di jëndee. Mbokk yi dañuy daal di àddu ci beneen mbir nag wax ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di oustaz Tafsir Abdourahmane Gaye. Moom nag di ab borom xam-xam bu nga xamante ni ràññee nañ ko loolu fii ci diwaanu Sénégal ci taxawaayam ak itam xam-xam bi nga xamante ni mu ngi koy joxe saa su nekk rek ci itam nag ay télévision yu mel ni 2STV ak itam sax yenn ci ay penc yu nga xamante ni dafay joxe xam-xam ba tax sax gën a itam nag ñaax nit ñi ci itam xam seen diine. Loolu nag moo waral ci taxawaay bu am solo boobee nag moom oustaz Tafsir Abdourahmane Gaye njiit réew mi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal jël ab dogal takkal ko ab grade ordre national du mérite ci ab taxawaay bu nga xamante ne daal amal na ko nag ngir itam nag liggéeyal askanu Sénégal. Moom oustaz Tafsir Abdourahmane Gaye di doomu Thiès kaay dëkk fële nga xamante ni moom moo di ci quartier Kër Maam El Hadj itam nag nekk rek ci diggante jàngal xale yi alxuraan, ndax fële ca diwaanu Tassette nekk ca commune bu Notto Diobass itam daal fexe na ba samp fa ab itam internat bu nga xamante ni ay junni junni ndaw ñu ngi fay mokkalee alxuraan. Waaye itam saa nag ñu fay amal ay formation yu bëree bëri ngir nag itam nag gën leen tàggat gannaaw bu ñu génnee ki daara jooju nag mën a nekk dara ëllëg ci biir. Ci kàddu yooyu nag itam sax ak taxawaay yooyu nga xam te nag saa su nekk rek moom Tafsir Abdourahmane Gaye daf koy fësal ci biir réew mi nag tax moom njiitu réew mi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy takkal garaat boobee ne. Kuréelu ëttu taskatu xabaar yi Sénégal démb nag daal di itam nag fanaanoo ab nakar gannaaw faatub ka nga xamante ni moom moo di DJ Nicolas bu Sud FM. Moom nag ñu gënoon koo xam sax ci émission bi nga xamante ni daal mu ngi ko fa doon amal di émission ndikki li moo ko doon amal ak ki nga xamante ni moom moo di oustaz Maodo Faye ak Mbacké Sylla. Moom DJ Nicolas nag moom moo daal di génn àdduna démb ci alxamis bi, mu nekk nag nakar ak tiis bu nga xamante nag démb monde culture ak itam nag presse sénégalaise daal nañ ko itam nag yendoo. Mu nekk daal nag xibaar bu nga xamante ne daal ñu bëri bëri ci kilifay réew mi daal nañ ko ci rendre hommage gannaaw bu ñu yégee xibaar bu tiis boobee ne moom DJ Nicolas nag depuis atum 2016 ba tey mu ngi woon fële nga xamante ni daal moom moo di rajo Sud FM, amaloon fa itam nag liggéey bu am solo ci émission bi nga xamante ni yenn saa yi dafa doon invité ay kilifa politique ak dem sax kilifa dina kilifa aada ngir rek intérêt réewum Sénégal. Di ko jaal nag askanu Sénégal yëpp ak itam sax bépp taskatu xabaar, rawatina nag ëttu taskatu xabaar bi nga xamante ni nag fa la nekkoon moom moo di groupe Sud FM. Mbokk yi mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yi nga xamante ni ñoom ñoo gënoon fës tey ci bis bi. Am nañ mbégte kontaante nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi seen fait divers du jour tey dañuy itam nag sofaat ca la nga xamante ni andiloon nañ leen ko barki démb ñeel xale bu jigéen boobu wala soxna soosu nga xamante ni boroom këram daf ko doon bundu xatal di ko dóor di ko def nag ay façon ñaawteef yu nekk. Daanaka nag moom mi ngi ci diwaanu Maroc, ñu bëri nag itam daal doon itam nag jokk rek ngir itam jàkkaarloo moom ngir dimbali ko. Waaye daal ngir itam nag plus de preuve am na koo xamante ni jokkoo na ak ñun di koo xamante ni daal xam na ko lool moom soxna si.
Moom itam nag andi sax ay kàddu seede ci situation bi nga xamante ne daal soxna si dugg na ko ci sëy bi. Dañu leen di bàyyi ngeen teewlu ko, mbokk yi.
Soxna su baax la, ku am yërmande, ku bëri sutura. Yàlla xam na ko, même boo ko gisee ñu ne la dafa mer, da doon jàppante, wala nga gis mu histoire ba pare, ki mu histoire bu xëyee jàkkaarloo ak yow, ay bëñam nga njëkk a gis, moo lay wan ni kii nitu jàmm la. Moom bu déggee samay audio dina xam kii wax, duma ko wax sama tur, mais xam ne kii wax mooy kan. Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla jàppale ko, Yàlla teggil ko jafe-jafe yi. Ah, borom këram boobu war na ko de, war na ko nag, te ku war ren ba déwén mu jig la rek mbërëng nga. Yow nag Aboubacar Anne, mën nga koo jàppale ndax am nga ay nit ñu baax, nañ ko jàppale te Yàlla tax, taggal ko bii mu ñib si Sénégal ak ay doomam, ndax fii am na fi ay mbokk de. Man xamoon naa ay frère am yoo xamante ne ay musicien lañ, dama jàppatul seeni tur ndax famem xamoon naa ci lu bari, mais comme dañu gëj a déggante mu ñib si fii, xam nga bàyyi dëkk ba complètement ñëw toog Sénégal, ci la perte ay coordonnées yu bari, mais du ma jóg ci di ko laaj, sama xel day nekk ci moom. Li may wax nii nag ñu ci bëri mën nañ ko seede, mais bugguma tudd ay tur yoo xamante ni xam nañ ko ci biir dëkk bi, mais Yàlla xam na ko, ku ñu war a jàppale la ndax ku baax la, ku bëri yërmande la, ku bëri jàmm la. Am na sawara nag, mais boo ko tooñul doo gis sawaram. Waaw, am na sawara, mais boo ko tooñul doo gis sawaram. Te li mu am safara, Yàlla xam na ko, même bu ngeen jotee boo ko séenee ay bëñam ngay njëkk a seen, mu woon na li kii nitu jàmm la. Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla jubóole ko ak borom këram ba mu mun ko jàppale. Na ko jàppale waa ji, na ko jàppale ndax dafa yàqal booy bi lu bari, yàqal na soxna si lu baree bare bari bari bari. Ma xam ci dara, xale bu amoon avenir ci biir dëkk bi, ku amoon avenir ci biir dëkk bi, daanaka fi mu doon liggéeyee nag fa la ñu xamante bi matul sax 15 jours, matul sax 15 jours ma dégg ne takk na ko. Ci 30e jour yi ma dégg seeni problème. Waa ji mënoon na ko def neneen nu dul nii, mais ni mu ko defee nii dafa ñaaw trop. Man nag mënuma wax, mais jox ko suma numéro, soo ko joxee suma numéro dinaa waxtaan ak moom. Donte mënuma ko dimbali sax, mais mun naa ko teg ci yoon boo xamante ne ay nit dinañ ko fekk foofu jàppale ko. Jërëjëf.
Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, dégg ngeen loolee rek nga xamante ni tey jii moom moo tali la ñu tegoon barki démb. Ndax nag moom soxna si amaana ci intermédiaire lañ jotee audio am teg ko. Kon donc daal képp ku nekk ci diwaanu Maroc nañu dimbali rek itam ñu jaamu ci Yàlla. Moom bu ma contacter incha allahu taala dinañ ko dimbali ba bu soobee Yàlla incha allah Yàlla mooy def daal problème bi rek lew. Ndax nii rek la macha allah mbokk yi, ndax ni tamit yenn saa jigéen bu tukkee dem ngir daan dooleem xamante ak yow foofu, donte sax waxu sëy nekkuloon ci xelam, nga convaincre ko ba takk ko, nga la waaye lenn rek moo la war, moo di nga dimbali ko. Ndax jigéen dañ koy dimbali, jigéen dañ koy suturaal, jigéen dañ koy accompagner, jigéen dañ koy muñal. Ni ma ko waxee woon barki démb rek laa koy waxaat tey, ndax Yàlla moo ne ci diggante ñaari way dencante, wa ja'alna baynakum mawaddatan wa rahma, maa def ci seen diggante cofeel ak la nga xamante ni moo di yërmande. Góor nag mooy yërëm, ndax tey jii bu jigéen bàyyee ñëpp ne yow la ak lu mënti am rek war nga mën a xam ne kon kii dama ko war a téye samay fukki loxo. Surtout nag koo xamante ni ndeysaan, ndax am na jigéen ñoo xamante ni ndeysaan amuñu chance, ndax góor di leen di xemmem takk leen ñaari fan ba leen. Man li ma ci jot ci ay cas yenn saay sax man maa ne lii jarul muy dugg, ndax bu duggee amaana tey jii kat kooku dafay xaayuwaale moom sutura boppam. Ndax imagine toi jigéen mel ni mu war a mel, doon jàng, góor ñëw takk ko même pas un mois. Man nit message na ma ne ma kat ki ma takk man ba fase ma, maanaam moom jour bi ma jëlee xam li ma woddoo la ma bàyyi laa ko gëj a dégg, te sama mbokk la. Mu ne man dootuma maanaam taxawat naan damay sëy ak góor, ndax li ma dund ci góor daanaka góor yëpp a ñam. Kon kooku day dem ba maanaam kon góor yëpp ñoo yam. Waaye tamit de la même manière itam nag jigéen boo xam te ni góor daf ko fekk ci ay jafe-jafe génne ko, denaan am na góor ñu baax. Kon nag li waykat ba doon wax rek naan sëy du soi sëy chance la. Loolu tamit yenn saa daf ci am nit ku ne ak ni Yàlla maanaam dogalee nga mel noonu. Am na jigéen ñoo xam ni ala kulli aalin dañ leen di limal ay sëy. Loolu nag boroom xam-xam yi am na luñ ci jàngalee, waaye daal lu ci mënti am daal ñaar ñuy ànd bu ñu demee ba mënatu ñoo ànd, tàkkalikoo rek moo ci gën. Warul am dóor, Warul am saaga, warul am xaste, warul am xoqatal. Ndax koo xamante ni bi nga koy bëgg da nga daan daw Safa ak Marwa, amaana sax yenn saa bu la woowee këram ne la kat pizza laa bëgg nga andil ko ko, bu la woowee léegi ne tabaski bi cheveux bu 400 000 laa bëgg nga jënd ko, lu mu bëgg nga jënd ko. Mais kooku boo ko takkee mënoo ci moom sax 100 francs. Kon nag li Yàlla xam doy na. Kon daal situation baa ngoog, moom soxna sos daal nañu contacter, ñu xool nan lañuy def ba dimbali ko. Bu dee dafay ñibbisiwaat isam fii Sénégal, dimbali ko mu ñibbisi bu baax a baax mbokk yi. Kon nag di leen nuyu bu baax a baax fu waay nekk rek ci biir réew mi ak ci bitim réew, am nañu mbégte kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk macha allah. Waaye nag ndokki leen fu waay nekk, dafa mel tey sax am nañu julli tey, waaw am nañu julli tey ñoom itam di profité rek di leen baalu àq bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla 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 ñu ko téew ay déwén. Bisu Arafa ba woon démb ci Arafa ndeysaan Xaaj Mouhamadou Mansour Gaye nga xamante ni sama waa ji moom mu ngi fa woon heure bi déwén, képp ko demagul Yàlla nga dem, Yàlla ñu fa Yàlla yóbbu ñu ñëpp, ndax foofu nag macha allah neex na, lépp luñ fa jaamu Yàlla daal Yàlla na ko Yàlla nangu, ah macha allah. Kon daal mbokk yi fu waay nekk rek ci biir réew mi xam leen ni que nuyu nañ leen, jox leen seen wàccuwaay, bégg leen lool nag ci biir réew mi ak ci bitim réew, bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen, bàyyiwuñu mag, bàyyiwuñu ndaw. Yow mi dawal sa oto instant bi dañuy déglu, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Yow mi toog sa place di ñëw, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Yow mi toog sa boutique di jaay, ñu ngi lay nuyu. Yow mi tey sa course di ñu déglu, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñaan daal lu waay yëngu rek Yàlla na ko Yàlla maanaam yombalal ba mu itam nag sotti ak jàmm, ba li ngeen ci am mu nekk seen wërsëg bokk ak mbokk yi. Kon nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax moom itam, jox wàccuwaayam ak suñu papa Alaaji Maodo Mbaye, ziar ko bu baax a baax. Alaaji Cheikh Thiam depuis Italie moom itam ziar ko bu baax a baax moom itam, di ko nuyu moom njabootam yëpp macha allah. Nuyu itam bu baax a baax sama yaay Adja Madou Diop depuis Mbour 1 Thiès ak soxna Aïssatou Kane borom kër Yaakaar yi Evans, nuyu ko ndokkeel ko bu baax a baax macha allah. Mbokk yi nag nga ne Makka yaa ngi ñëw, soxna Aïssatou Kane borom kër Yaakaar yi Evans mi ngi def liggéey bu amam solo, ndax nag moom daf leen di defaral ay décoration yu amam solo, defal leen ay service yu nga xamante ni macha allah. Kon nag moom itam di ko ndokkeel bu baax a baax mbokk yi. Oustaz Medoune Diop ziar ko bu baax a baax macha allah, di ko nuyu bu wér moom itam. Ah Serigne As Diop bu Serigne Moussa Wass Alamine moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ndokkeel, ah di ko nuyu itam bu baax a baax. Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2 borom Jandeer maa ngi koy ziar. Elimane Sarr sama goro moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah mbokk yi. Noonu itam nag laa nuyoo sama jigéen bopp Jaate Clarisse moom itam di ko nuyu bu baax a baax. Ah borom ngalax bi moom nag xam naa ne ngalax bi moom xam naa ne tey jii la war a jeex, ndax comme xam naa ne daal bu subaa moom séeréer dinañ ma retaan, ndax xam nga nag instant yi ñëpp a kontaan, instant yi moom séeréer tukulóor ñëpp a kontaan, ndax ku ne xam ne moom bu subaa kenn du may sa morom daara. Waaw waaye li ma ñaan daal moo di Yàlla na soble pompiteer yomb, ñi amagul xar ba heure bii ñuy wax ñun Yàlla nañu am macha allah, Yàlla na Yàlla yombale lépp lépp lu manqué daal jamono bi ci tabaski bi, Yàlla rek moo mën a mottali, Yàlla na ko Yàlla mottali mbokk yi. Nuyu itam bu baax a baax nag mbokk yi Ali Thiam di ko ziar bu baax a baax moom itam, ah nuyu itam bu baax a baax Hadj Maodo Anne sama doom baay moom itam depuis États-Unis, ziar ko bu baax a baax moom itam di ko jox wàccuwaayam saa su nekk rek ci ni muy ànd ak ñun mbokk yi. Nuyu itam bu baax a baax Abdou Karim Seck di ko nuyu bu baax a baax macha allah depuis Nouadhibou suma juumul moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaw Abdou Aziz Seck Nimzat maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Aziz Mbaye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdoulaye Diop Italie maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Abdoulaye Ndiaye Italie moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Adeline Diatta maa ngi koy ziar moom itam, ak sama papa Valérie Diatta moom itam maa ngi koy nuyu. Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Adja Kodou Diagne moom itam depuis Fatick maa ngi koy ziar di ko ndokkeel macha allah. Alassane Gakou borom Côte d'Ivoire maa ngi koy ziar. Amadou Kara Sow, waaw Amadou Kara Sow maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone maa ngi koy nuyu. Soxna Aminata Dieng depuis Maroc, ah moom sax itam jamono bi mu ngi fii. Waaw moom Souleymane Guissé maa ngi leen ndokkeel ci tabaski bi. Xam naa man nag li ma jaaxal mooy ren na ngeen tabaski ren macha allah. Nuyu itam bu baax a baax soxna Awa Xuna Chiru moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ndokkeel, ñaane ko Yàlla. Hadj Babacar Diop maa ngi koy nuyu. Bilal Sey depuis Bargny maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Boubacar Sow, ah soxna Ndey Diallo moom itam maa ngi koy nuyu. Ah Cheikh Amadou Tidiane Faye moom itam depuis Kër Massar maa ngi koy ziar bu baax a baax. Chérif Al Hassan Salman Haydara di set Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu bàyyi xel bis bu nekk, yéen itam ma leen di jox yóbbanteem ak ñaanam ci ñi nga xamante ni ñoo ngi déglu macha allah. Moom mu ngi depuis États-Unis di set Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu bàyyi xel bis bu nekk moom itam. Cheikh Talibou Yemaane maa ngi koy ziar. Soxna Kumba Kan maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Kumba Diop moom itam depuis Nord Foire, Kumba Diop bu Sëñ Babacar Sy maa ngi koy ziar bu baax a baax. El Hadj Mamadou Soumaré sama papa moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak jaamu Tukulóor El Hadj Kayre maa ngi lay ziar. Ah Fat Fat Bintu Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Mbodj Suisse moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Suisse maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Hadj Idrissa Lo maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Ismaïla.
Depuis Suède maa ngi lay ziar. Ismaïla Thiam Rosso maa ngi lay ziar. Maam soxna maam Diarra Bousso depuis Canada, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Mamour Guèye jarbaatu Ibra Guèye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Hadj Malick Sène depuis Tassette maa ngi koy ziar. Mansour Ndion Ndion Kaana sama waa ji maa ngi lay ziar. Yaak Pape Sène maa ngi leen di ziar bu wér macha allah. Ah madame Fall depuis itam Zac Mbao suma juumul maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Marika maa ngi lay ziar. Mbaye Diassé maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Adja Khady Diop Koungheul maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mor Habib Seck maa ngi koy ziar. Ah Mor Ngom depuis Portugal moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Hadj Mor Diop ah depuis Joal maa ngi koy ziar moom itam. Hadj Moussa Dia depuis Kidira moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom alimentation bi nga xam te ne nag mu ngi koy itam def liggéey am solo. Kon yéen ñi nga xam te ne da ngeen di jënd rek dem leen ci moom Hadj Moussa Dia bokk ci team bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moustapha Mbaye, waaw Alaaj Moustapha Mbaye depuis Dakar maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ndeye Badiane depuis Vélingara maa ngi koy ziar. Ah Hadj Ndiasse Mbeng maa ngi koy ziar bu baax a baax. Omar Ndiaye depuis Mbour moom itam maa ngi koy béggee bu baax a baax di ko kontaane. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Ousseynou Diagana maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Pape Gora Sey borom Thiès moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah Pape Sène sama waa ji depuis Espagne maa ngi koy ziar bu baax a baax. Era Sada Sarr moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ndokkeel di ko wax na dal ak jàmm. Salamata Baro moom itam maa ngi koy nuyu. Sama papa Kevin Massé moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Paris maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Sëñ Saliou depuis Italie maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Abdou Khadir Mbacke moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér jox wàccuwaayam. Serigne Badou Sylla moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Kaffrine. Nuyu itam bu baax a baax soxna Thiané Seck depuis Espagne. Nuyu itam bu baax a baax Thierno Seydou Nourou Kane moom itam maa ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Saltige Mbay Joon moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk yi fàttewu ma nag sëñ Abdou Salam Sall, sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, di ko jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yi nga xam te ne itam nag def na ko ci tabaski bi mbokk yi. Ndax nag macha allah am na ay jaamu yàlla yu bëree bëri yu nga xam te ne macha allah amaana amuñu woon yaakaar dara ci tabaski bi, moom sëñ Abdou Salam Sarr dimbali na leen macha allah, jox leen lu bëree bëri ba seen itam nag xel mën a dal ci tabaski bi macha allah. Gis ngeen ni mu ko defee ci kaawu Mamor Sarr ak itam yeneen kaa yu nga xamante ni macha allah def na ko. Kon nag moom sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo nii ko bu baax a baax jox wàccuwaayam di ko kontaanee bu baax a baax mbokk yi. Noonu itam nag la ñuy nuyu bu baax a baax Ali Thiam sama waa ji moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ñu topp ci commentaire yi bu baax a baax. Soxna Jaar daat moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama yaay Adja Aminata Diop depuis Paris moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw Adja Aminata Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Paris, ziar ko bu baax moom itam jox ko wàccuwaayam. Noonu itam nag la ñuy nuyu bu baax a baax Moustapha Fall di ko ziar bu wér macha allah. Laxaat Diop sama waa ji 41 45 maa ngi lay ziar. El Hadj Ndiaye Lambaye yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Ah nuyu itam bu baax a baax Mbay Ndaw maa ngi lay ziar, amin incha allah. Nuyu itam bu baax a baax Lamine Saydi maa ngi koy ziar. Awa Ndaw borom kër yi nuyu itam bu baax a baax Awa Huna Chiru moom itam ñu ngi koy béggee bu baax a baax jox ko wàccuwaayam suñu yaay jooju Jaalibatu Marahib yow itam maa ngi lay ziar, jërëjëf, merci beaucoup. Babacar 26 52 merci beaucoup. Souleymane Camara suñu fidèle internet moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Diédhiou maa ngi lay ziar bu baax a baax. Dior Fall Ndiaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, jërëjëf. Soxna itam nag Ndeye Fall maa ngi lay ziar. Adeline Diatta wax naa ko sànq, nuyu itam bu baax a baax Babacar Fall 11 36 maa ngi lay ziar bu baax a baax, jërëjëf. Kaama Dieng yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Momo Ngom maa ngi lay ziar. Sama yaay Aminata Dieng depuis Paris, ah Aïssatou Sy depuis Lyon yi moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak soxna Oumou Sy moom itam maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax. Dame Top maa ngi lay béggee bu baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Babacar Fall 11 36. Nuyu itam bu baax a baax Kumba Kan maa ngi lay ziar bu baax, jërëjëf. Burama Gassama ak Abdoulaye Diop moom itam maa ngi koy nuyu. Kon daal mbokk yi fu waay nekk rek ci biir réew mi xam leen ko daal ziar nañ leen, jox leen seen wàccuwaay, ndokkeel leen nag ci ñi nga xam te ni tey ñoom ñoo julli. Ndax nag itam nag daal ku ci nekk rek itam nag ak ni nga ko itam nag itam jàppee ni rek moo war tey ak suba yëpp benn la. Lu ci waaye nag itam nag am rek yàlla na yàlla boole ñu nangul ñu suñ jaamu yàlla mbokk yi, di leen baalu ak bu baax a baax ndax yenn saay ñu def nu ñu war a defee, yenn saay technique bi xaw a des, yenn saay waxin bi xaw a itam nag am nu mu demee, yooyu yëpp nag nekk nag lu nga xamante ni ak la suñu diggante ak yéen mbokk yi. Kon daal fu waay nekk rek ci biir réew mi ak ci bitim réew xam leen ni que ziar nañ leen, jox leen suñu wàccuwaay mbokk yi, di leen jox suñu loxoy xol, xam leen ni que daal ñun de notre part baal nañ ñëpp, jéggal nañ ñëpp, ñun itam di leen baal, di leen jéggalu, ñaan yàlla ñu téewee ko ay déwéni déwén macha allah. Ndax nag ñun ak yéen équipe la, bis bu ngeen xëyee tabaski ñun amul tabaski, amul samedi, amul dimanche, bis bu ñu xëyee incha allah dinañ fexe ba lépp lu nga xamante ni xew na ci biir réew mi ngeen yëg ko en temps réel mbokk yi. Waaye nag jaajëfal bu baax a baax équipe technique Thiès Info bi, jaaree ko nag ci suñu directeur di borom kër gi di Omar Sely nga xam nag moom mooy kilifa kër gi. Ndax itam nag nit booy liggéeyal nit amaana nag itam yenn saa yi respect dem seen diggante, waaye nag moom Macha Allah, respect 100% lañu jox, dañu encouragé ci liggéey bi, jox ñu itam nag suñu wàccuwaay ci lépp nag, macha Allah. Ak képp koo xam te ne daal yaa ngi liggéey Thiès Info, fexe nag ba cohésion bi am, ñu bokk ndey bokk baay, suñu jigéen ñi ñoom Fatou Sognane, soxna Astou Fall Damel, sama waa ji Adama Ndiaye, ah, ak képp daal koo xamante ni yaa ngi ci biir Thiès Info di fi daan doole. Mbokk yi, ñu ngi la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm la, aar la, yokk grade yi. Mbokk yi, bu déwén na mee ñaaw, Yàlla na mel ni ren, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Njiitu réew mi nag di ko ñaanal, ak itam nag mboolem kilifa diine yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew. Mbokk yi, am nañu mbégte, kontaan. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.